لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk jullit yi ñuy seetaan ak ñuy teewlu fu waaye mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyoo leen, leen nuyu islaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jataay bii nag fii ci Guédé Bousso, ci kër al imam al akbar Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso ibnu Cheikh Mouhamadou Bousso ibnu Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xamante ne nii moom lañ nekk këram ni tey jii, di siyaar nag, jiital ci siyaar bi Sayyid Muntaqa xafisahullah wa raahu wa ayyadahu, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala at ta'yid wal amn wal amaana wa tuulal umr bi jaahi xaadim rasul. Waaye tamit di nuyu xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne mooy Sëriñ Omar Bousso, nga xam ne mooy borom dëkk bi. Waaye tamit di siyaar suñu kilifa gii di Sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso mi nga xam ne moom lañ bëgg a àndal jataay bu am solo bi nga xamante ne nii li ko waral du lenn lu may rek loolu yi nga xamante ni jublu nañ ko muy màggalu Daaru Salaam. Su ko defee nag, suñu mag ñu baax ñooñu nga xamante ni ñoo fi nekkoon, amoon ay relation yu am solo yoo xamante ni nii yu jar a jàngat la, ndax ndaw ñi war koo mën a jariñoo. Taxoon ñoom ñu ñëwoon fi sàkk woon ñu doon sàkku ci sëriñ bi nag mu defal ñu ay seede, leeral ñu seen diggante ñoom ñaar, ñoom ñaari kilifa yooyu di maam Cheikh Anta Gaawaan ak sëriñ Mbàkke Bousso, ci li nga xamante ni doxoon na seen diggante ci ay kóllëre, waaye ci ay rafet rafet yoo xamante ni doxoon na seen diggante. Muy thème boo xam ne xam naa ne sëñ bi danañ ci ñëwal, waaye njëkk mu ñuy ñëwal tamit dañuy koy ubbil rek ndax mu mën ñoo jariñ ci xissa yu am solo yi nga xamante ni mbokk yi dañ ko jariñoo. Ñu ànd koog ñi nga xamante ni ñoo ñëw nag di def émission bi, di leen sant, leen gërëm. Waaye kon ci njëkk rek dañuy wax ni sëñ bi dañoo wax ni dafa mel ni am na ab relation bu am solo boo xamante ne nii diggante ak cofeel la ak mbokkoo ca diine lal ko, boo xamante ne doxoon na diggante ñaari cheikh yu mag yooyu di maam Cheikh Anta Gaawaan ak Sëriñ Mbàkke Bousso. Ndax itam ku ne xam na ni leen boole ak mbokk la, waaye diine la, waaye ni ñu bokk yaroo ci keroog Seexul Xadiim la. Loolu doy na sëkk ab rabita boo xam ne moo leen boole ginnaaw bi nga xam ne rabital islaam bi moom moo leen boole te mooy diine ji. Waaye dafa mel ni loolu dëggal nañ ko lool, ñu nekk ay exemple yoo xamante ne nii maanaam ndaw ñi war nañ ko mën a jariñoo ci kóllëre, waaye ci mbokkoo, waaye tamit ci ànd ànd bu rafet liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye xidmatul xadim tamit liggéeyal Seexul Xadim yi nga xamante ne nii tool bu riche la fi bàyyi boo xamante ne nii ku ne mën na caa jariñoo. Ñoom ñaar ñu nekk exemple boo xam ne namusa ci xay la li sadaaqa wal mahabba wa tahaawun alal birri wa taqwa. Ndax itam li nga xam ne sëñ bi dinañu ko andil dina leeral loolu. Su ko defee nag dafa mel ni am na ay jikko yu rafet yu sell yu nabila yoo xamante ni yu yéeme la, yoo xamante ne nii maam Cheikh Anta Gaawaan da ko takkoo, comme ni nga xamante ne nii sëriñ Mbàkke tamit noonu la meloon. Waaye sëriñ Mbàkke tamit dafa jël jikko yooyu tax mu teg maam Cheikh Anta fu kawe kawe, bëgg ko lool, ndax lim gisoon ci moom ay jikko yu rafet ak li nga xamante ni moom la nekkoon nekke woon ci mbaax ak naful xalq gi mu nekke woon di jëriñ mbindeef yi. Loolu moo tax tamit day mel ni sëriñ Mbàkke loolu wane na ko ci bind mu leer moo xam ne sëñ bi lañu dikkal, muy ay jikko yoo xamante ni ak seede yu rafet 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 yoo xamante ni sëriñ Mbàkke radiyallahu anhu seedeel na ko maam Cheikh Anta Gaawaan. Mu tudd ko bu baax a baax, tudd ko ci téere boobu ñuy wax Lisaanul Xaq, muy ab leetar boo xamante ne nii risaala maftuuxa lañ ko mën a tuddee, muy leetar boo xam ne bu ubbeeku la, boo xam ne càmbar na ci yu baree baree bare ci li nga xamante ne nii dana xew fii ci Sénégal, waaye ak waa ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi. Muy risaala boo xamante ni da ko maanaam askanale woon ci maanaam Ngalandou Diouf ak yu mel noonu. Mu nekkoon risaala boo xamante ni nag li tax mu ko doon def, am na ci partie boo xam ne partie bu guddi la, boo xam ne lu ci bari da cee tudd maam Cheikh Anta, ci leeral ay jikkoom, di ci leeral natt boobu nga xam ne moom lañ ko nattoo woon, nam demee ak la nga xam ne tuuma ya ca xew lépp, mu leeral ko ci leeral bu am solo boo xamante ne nii ba boole ci tamit am lu mu dig maam Cheikh Anta ci ay nasr ak ndimbal ak sant boo xamante war na ko sant xéewal yi. Xam naa sëñ bi na ñëw, du ma ci xóotal lool, waaye kon dafa mel ni am na ay jikko ak seede yu rafet yoo xam ne seedeel na ko ci loolu. Loolu nag ku ne xam na xisa bi ni mu demee, ndax mel na ni 1929 ba 1935 Am na natt bu daloon Maam Cheikh Anta boo xamante ne nii ñu yóbbu ko fa ñuy wax Ségou, ca nga xamante ni mooy ca Mali léegi la nekk, la bokk nii. Mu nekk fa lu mu tolloog 7 at boo xamante ne nii ci natt la nekkoon. Loolu yi Sëñ Mbàkke tudd, bind na ci bind bu am solo wax ne taarix da ko wane. Su 1935 la Sëñ Mbàkke bind loolu moom. Waaye dafa mel ni am na leen luñ am luñ bokkaatoon tamit, lu mel ni aj gi nga xamante ne nii bokk na ci umniyatu salaas, mooy ñetti mbébét yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da ko bébétoon. Ci Sëñ Mbàkke bind ko ci texte bu leer. Fii ma axlam la wax, li ma xam ci li fi sëñ bi bàyyi ci mbébét ñett la. Tudd na ñett yooyu, bokk na ci aj gi, bokk na ci tamit jaamix boo xamante ne nii day nekk balluwaayu xam-xam ci Sénégal, ñëpp ñi fi jàng si. Yaakaar naa loolu sëñ bi dina ci ñëw bu baax a baax, ak itam ni mu taxqiiqa fi yadil xalifa li tariqa muridiya, Cheikh Muntaxa hafizahullah wa raxaa. Xëy na omniya bi mi ngi fi woon, waaye taxqiiq bi dëgg-dëgg daa mel ni ci loxoy sëñ Muntaxa la amee. Su ko defee nag, loolu tamit nekkoon na ci mbébét yi, waaye comme ni nga xamante ne nii tamit taxawal jumaa joo xamante ne nii jumaa ju mag lay doon, ak ni ko sëñ bi bëggee woon, ak texte bu rafet bi sëñ Mbàkke bind ak ni mu ko waxee, loolu lépp sëñ bi dinañ ci ñëwal kéemtalaay kattan ci waxtu wi. Su ko defee tamit daa mel ni daal amoon na ak cofeel gu am solo goo xam ne doxoon na seen diggante, ndax booy xool sax ci njaboot gi am na ñaari kilifa yoo xamante ne nii ci njabootu Maam Cheikh Anta, wax dëgg Yàlla tudde nañ leen sëñ Mbàkke Buso, muy sëñ As Tàkko, sëñ As Gédé ak sëñ Abo Albaraka. Te ba daa mel ni xissa bu ci nekk rek am na lu muy wane, ndax bu dee ku njëkk yi ma njëkk tudd muy sëñ As, dafa mel ni nañ ko tuddee ak ni ko sëñ Mbàkke tuddee boppam, wane na ni amul frontière ci kër Maam Cheikh Anta. Ndax ba mu ñëwee wax nañ ni xam na dafa ñëw mu jël ko leewu ko tudd ko, tudde ko boppam. Loolu day wane ni cër boo xam ne amoon na ko ca Maam Cheikh Anta, ca Maam Cheikh Anta bàyyee ko cër bi lool tamit, mu am fa sañ-sañ lool. Waaye lu mel ni sëñ Abul Baraka ma xam ne ginnaawam la, daa fekk mu doog a dem ak yu mel noonu, xam naa comme ni ñu ko waxee, mu ñu tuddee ko ko. Loolu lépp tamit day mel ni rek day wane lekk maanaam kóllëre goo xam ne dox na seen diggante. Kon rek xam naa ginnaaw bi nga déggee lii moo la wax nii rek, xëy na loo ñu ci mën a andil rek, ñu njëkkee ci kon mada sadaaqa wal mahabba baynahuma.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew, Sëriñ Sërif ak njaboot gi fi teew ñoom ñëpp, ñi doom, jarbaat, lépp, ak yow mi di sun rakk, sun doom ba tey. Di leen nuyu ci turu njabootu Sëñ Mbàkke Buso gépp, te Sëñ Omar Buso ne ci bopp bi. Di leen sant ci seen teewaay bi nga xam ne teewaay bu ama am solo la. Xam naa li nga xam ne moom loxo li ëmb sax, wax ji du ko mën a génn dëgg-dëgg sunu lamiñ lépp, waaye ko gis ñu wax rek bay boo xam ne li ñuy wax lu dëggu la ci noonu, lu ñu gëm la, te luñ topp ay jeexitam la ba am fuñ ko sukkandikoo ba man sañ koo nettali. Lu jiitu loolu, noo ngi siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Di siyaare sëñ Abo Muhammad wala Abul Baraka, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Ñaan njabootu Xaadimu Rasul gépp. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a sóobu ci waxtaane Maam Cheikh Anta, xëy na man mi koy waxtaane tuuti naa ci la ca lamb lépp ma war ko wax, waaye lu ma ci wax rek dama koy sukkandikoo ci mbind. Loolu yi nga ma njëkk laaj nag, muy loo xam ne relation yi dox seen diggante ak cofeel gi, loolu dégg nañ ci nettali yu bare bare bare. Sëñ Mbàkke daw toog lu mat nangami bis te seetiwul Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta doo toog lu mat nangami bis te ñëwut seeti sëñ Mbàkke fii ci Gede. Moo tax na maa ngi dégg sax am nettali boo xam ne dañoo wax ne sëñ bi masa jóge Daaru Salaam di jëm si sëñ Mbàkke, bu ñëwee ba ci penku Jumaa ji ba tolloog fi sëñ bi ne, da ko daa laaj bañ ko ne tolloo nañ ak moom. Mu daal di wax safoor bi ne ko ubbil oto bi, wëlbati oto bi ba mu jubloog barab bi, mu wëlbati ko ba ma jubloog barab bi, mu daal di wëlbati ko, daal di ko ne ubbil bunt bi, mu ubbi ko, mu daal di ko génneel tànk bi teg ko fi suuf, mu summi dàll yi, fab dàll yi, fab tànk bi teg ko fi suuf. Te xam nga ne jamono yi Maam Cheikh Anta di jóg di mën dem di fekkanteeg Sëñ Mbàkke Buso, xam naa bu tegalee 40, lu néew lay tegal, ndax sax moom sax du 40 la fi jógee, 41. Xam nga 1941, boo xoolee ni Tuuba meloon ci liggéey bi ñu liggéey jumaa ji mu toll foofu ak dëkk bi ni nga xam ne la mel ci aw melo ci xeeti garab ak ñax ak bant ak xeet yooyu. Buñ dikkee ba toll ak sëñ bi, dana waa ji génneel sama tànk tegal ma ko ci suuf. Mu daal di summi dàll wi, daal di fab tànk Maam Cheikh Anta teg ci suuf. Mu ne fa teg lu yàgg, moom yàgg mu ne ko yëkkatil, mu yëkkati, mu daal di dugal ci dàll wi, mu ne ko adoy na de. Nga xam ne kooku positif bi nga xam ne fi la toll ci Sëñ Tuubaa, kenn xamul dayo ba. Seen diggante nag am na xisa bu yu bari la sax, waaye am na xisa bi nga xam ne moo ci gën a féetoog wàllu baatin. Bokk nañ fanaan cim néeg ñoom ñaar. Biñ jullee gee ba noppi, ba mu def ay naafila, moom daal di tëdd. Sëñ Mbàkke jóg di naafila, di naafila, di naafila. Ba Maam Cheikh Anta geesoo rek gis ko mu taxaw. Ba mu yàgg mu ne ko: "Mbàkke, tëddal noppalu, doo ma jëkk àjjana de. Doo ma jëkk àjjana." Xam kii ngi dem 41, kii dem 46. Mooy maa la fi njëkk a jóge rek. Ndax ñoom ku fi jóge àjjana ngay wutali. Mu ne ko: "Tëddal noppalu, doo ma jëkk àjjana de." Waaw. Fab na it doomam jox ko. Te it ay teraangaam ak ay xéewalam daawut jóg ci Sëñ Mbàkke. Ba mu yëkkati doomam jum jur jox ko, muy soxna Mariama Mbàkke. Ay sëtam a ngi fii. Xam nañ leen nun ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom, xam nañ leen nun ñëpp. Xanaa dama ci tudd Abo Moussa may nekk Ndakaaru rek. Ndax way juróom sëñ Moussa Bousso moom la soxna Mariama Mbàkke jur. Moom la am ak sëñ Mbàkke Bousso. Relation nag bu ci gën a diis boobu xawma ko. Seen diggante it, tuddante gi ak seq gi ñu seq ci wàllu njaboot gi bari na bari goo xam ne gi mëneesu koo lim. Xanaa dañ ci tudd benn boo xam ne bii rek saayir la, ñëpp a ngi koy gis, wala ñaar. Ndax kooku ñu wax Sëñ As Gede, bi mu feeñee jamono, Sëñ Mbàkke ñëw ci bisub juróom-ñetteelu fanam wala juróom-ñaareelu fanam. Biñ dikkee, Sëñ Mbàkke da koo fab teg ci kawam, tuddi ko boppam. Amut lum ci diis ak Maam Cheikh Anta dara, da ko teg ci kawam rek tuddi ko boppam. Muy Sëñ As Gede. Waaw. Doom yaa ngi fi ak sët yi. Loolu sax moo ma ko nettali boppam. Sëñ Mbàkke ma tudd, tuddi ma boppam. Moom wax na ma ko ndax boo ma saa gis, bàyyi la may wax, moo ko ma saa gis ne ko maam. Ndax dañ ko tuddi Sëñ Mbàkke Buso muy sama maam. Man ñu tuddi ma Sëñ Moodu Maamun muy baayam. Moom moo daa wax. La ca toppit sëñ Abo Mohamed mii nga xam ne moo fi nekk. Yàlla na fi yàgg te wér. Jiite njabootu kër sëñ Gaawaan gi.
Ak kër sëñ Moodu Maamun. Sëñ Mbakke Buso la ko sëñ Moodu Maamun tudde. Moo tax ñu naa ko Abu Muhammad. Muhammad moom mi ñu koy dakkantale mooy taawu sëñ Mbakke Buso. Lu bari li ñu sukkandiku ci sëñ Mbakke, tarjumaan ji mu ko bindal, ci li ñu bari sukkandiku.
Mooy sëñ Moodu seen waajur.
Waaw, sunu waajur, waaw. Donc nga xam ne boo ko toppee daal, mën naa jël émission bi. Te daa am yeneen yoo xam ne yi war nañ koo tudd. Kon ñu doy lool lool rek. Xam ne Moodu Maamun Buso ngi fii ci Gede, ñu tudd ko sëñ Moodu Maamun. Sëñ Abo Mbakke nga fa wee ca Daaru Salaam, ñu tudd ko sëñ Mbakke Buso.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay si sant bu baax ci leeral yu am solo yi. Mel na ni cofeel gi moom amul fu mu yem. Xam naa émission bi moo xaw a gàtt, waaye li nga ci war a tudd bari na lool. Ndax yow mii rek firnde nga ci, ndax de Yàlla, ndax fu ñu la tuddee ca sëñ Modou Mamoun. Waaye daa mel ni am na xissa boo xamante ni bëggoon naa nga tudd ko lu mu gàtt gàtt, te mooy bi ñu ñëwee ci sëñ Asan soxla ab téere, la ca sëñ Mbàkke wax, nga gën koo leeral.
Ndax man dama ñibbisi ci fa ma doon jànge ji rek, nekk ci diggante jàngale, jàng ak jàngale, ba sëñ Saliou jox nu liggéey bi. Mu ne nag Moodu Maamun moom mi ñu tudde sëñ Moodu Maamun de, bëggoon naa ko gis ba xàmmi ko.
Ku wax loolu?
Sëñ Moodu Roqaya.
Sëñ Moodu Roqaya moo wax loolu.
Moo wax loolu. Ka ñuy wax Mat Juuf, dama xam da ko daa dawalal xaw ma. Moo fi dikk wax ma ko. Mat Juuf defe naa daan dawalal sëñ Abdu Xaadir. Dikk wax ma ko ne ma sëñ Moodu Roqaya da waroon koo seeti, ndax mi ngi lay laaj rek. Daal di fay dem bis ànd ak mbokk. Bañ fa demee nag, ñuy waxtaan waxtaan wu neex lool. Mu di waxtaan ci Gaawaan ak sëñ Mbàkke Buso, waxtaan wu neex ba agsi ci téere boo xam ne bii dafay dukkanti sëñ Mbàkke, bëgg koo jàng ci moom, mbaa mu jàng ko ci sëñ Asan Buso mi jàngale. Moom dikkee wax ci ak sëñ Mbàkke ba noppi, sëñ Mbàkke wax sëñ Asan Buso mu toppatoo téere bi ngir jox ko ko mu mën a jàng téere boobu nga xam ne moo ko tax a jóg. Xam nga daa, xam naa daa jàng ba nga xam ne rek li ko dese ci wàllu téere yi jàng bëreetut. Ci mutimmaat yi la bokk. Mutimmaatul Funuun yi. Ba mu dikkee nag sëñ, ñu yebal ko sëñ Asan, ba mu demee sëñ Asan ne ko dafiy benn boo xam ne bii moom la ñuy jàngalee, moo ma ci jaaxal. Mu daal di dellu si sëñ Mbàkke wax ko ko.
Moom sëñ Moodu Roqaya.
Moom sëñ Moodu Roqaya dellu si sëñ Mbàkke ne ko moom day mel ne am na fa sax, waaye benn rek la, te mbooloo ko seq di ci jàng, mu di leen ci jàngal. Sëñ Asan woo, sëñ Mbàkke woo sëñ Asan, mu dikk, mu ne ko te loolu lii Moodu soxla, Moodu Roqaya, noo mën a def na ko am, ndax lëf li ci Seex Anta la bokk.
Seex Anta la bokk.
Daal di jooy.
Daal di jooy.
Moom si Moodu Roqaya fab kaal gi teg ci bët yi lu yàgg. Bañ ca noppee nag la woo waa ji kan ab bëkk néegu moom nangam kan. Daal di ko nu yóbbu ko ca néeg Seex Anta boobee, ca néegu boppam ba ca sowu. Dalal ko fa, te fekk ko fa ak yam ko fa war a fekk.
Ci Gédé?
Déedéet, ca Daaru Salaam.
Ca Daaru Salaam.
Sëñ Moodu Roqaya.
Sëñ Moodu Roqaya.
Bi ma waxee moom bàggal ba xaal bi dikkal ko, ba xaal bi dal.
Waaw.
La woo diw kan. Xam naa yéen ñëpp da ngeen ko xam. Mu ngoog, xam naa. Ab bëkk néegu moom. Ne yóbbu ko, ne ma yóbbu ko, ne ko yóbbu ma ca néeg boobee, muy néeg Seex Anta ba ca pab, néeg ba def lal ba ca pavillon ba.
Macha Allah.
Foofa la ma dalal, ma yendu fa. Sama gont jot mu jóge fa.
Nga xam ne loolu lañ ciy dégg rek mooy mag ñi seen bëgg xam-xam.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, macha Allah, loolu silsila bu leer la kon. Loo xam ne sëñ Mbàkke ko wax. Loolu am na solo lool sëñ bi. Kon xam naa dafa mel ni ngir ñu dugg nag ci thème bi dëgg-dëgg, lubbul mawdu, Jëmmi jikko yu rafet yi nga xam ne dafa nekkoon ci Maam Cheikh Anta, te Sëñ Mbàkke Buso ku ne xam na ak ragal Yàllaam ak sàmmoom ak xam-xamam ak fi mu toll ci wàllu ragal Yàlla yu mel noonu. Yaakaar naa du seedeel nit dara loo xam ne nekkul ca moom. Kon bi muy seedeel Maam Cheikh Anta seede yu rafet yooyu ci Lisaanul Xaq, ca mu ngi ko bindoon 1935. Xam naa ci tënk rek, jikko yooyu noonu yan la ko Sëñ Mbàkke seedeel ba nga xamante ne ndaw ñi des na ko mën a jariñoo, ndax ay royuwaay lañ?
Sëñ Mbàkke daa bind mbind moo xam ne mi téere ki bayaan boo xam ne Lisaanul Xaq la ko tudde, def ko ci làmmiñu sunu Borom, nga xam ne li muy wax dafay mel ni sunu Borom ay wax ak yow. Mu teg jëmmi boppam fee, jël sunu Borom mu yor kàddu gi di wax. Moo tax ñu tuddi ko Lisaanul Xaq. Ca la doon waxe ci di seere ci Maam Cheikh Anta, ci melo yi nga xam ne mi ngi ci moom, natt yi nga xam ne dal na ko diggam ak tubaab bi, bañ yóbbu ko fañ ko yóbbu ba mu am fa lu mu fa am. Waaye Sëñ Mbàkke nag dikk ne damay seere Cheikh Anta moom. Daal ne ndax ni ma waxee ne ci làmmiñu sunu Borom lay waxe. Mu daal ne: ala ma xalaqtahu alayhi min salaamati sadri wa riqati alqalbi wa xuluwil baali wa xawwaltuhu ma xawwaltuhu wa jabaltuhu ala al infaaqi mimma razaqtuhu yaminan wa shimalan laylan wa nahaaran laa yumayyizu fi dalika sadiqan an aduwwin wala qariban min baidin li annahu majbulun ala dalika laa kasba lahu fihi. Ne yow man sama Borom maa bind Seex Anta mii, bind ko muy ku set wicc, ku laabub xol, ma def ko muy ku woyofub xol te leerle ko. Te loolu bëgg ko Sëñ Tuubaa bëgg ba wax ca bëgg googe ay seere, loola rek lay firndeel. Danaa yi ci bari, ñu ci bari dégg nañ ko. Te it ku féex la ci am xelam, jàppalul kenn dara. May naa ko man Yàlla li ma ko may, faram fàncewu ko. Kon yu bari la. Wa jabaltuhu alal infaaqi, bind naa ko muy kuy joxe alalam di dundle. Liñ ne Sëñ Tuubaa nee na woon ci moom: Seex, yow sa pajugu aajo mi ngi ci joxe ndab, alal infaq. Mu ne nag kon Yàlla moom mi bind moo ko bind noonu, ndeyjoor ak càmmoñ, guddeeg bëccëg, lépp fu mu toll ter la rek la dëkke. Laa yumayizu fi dalika sadiqan min aduwin, xàmmewul ku ko bëgg ku ko bañ ci li muy def ak li muy joxe ak teraanga yu bari ak njëriñ yu bari yi mu am. Xàmmewu ci ab soppe akum noonu. Wala qariban min baidin, jege ñaale wala ku ko sore ñoo ci yem. Ku dikk rek dugg ci biir teraangam, am ca la nga ca war a am ba mat sikk, ndax li annahu majbulun ala zalika, Yàllaa ko ko binde da ko kono mooñaale. Du muktasab, Yàllaa ko ni binde, laa kasba lahu fii. Nee na ay xaritam buñ ko jikkee woon, nee na ay noonam, daaw xalilihi, nooni ab xaritam buñ ko jaaroon ci wet gi nga xam ne fi la ko ay soppeem di jaar, buñ dikkee ba ci moom La muy defal soppe yi moom lay defal noonu ya.
Fu jar a taxaw la.
Waaw.
Ndax dafa mel ni xaritam boobu di nga xam ne mooy Ngalandu. Maanaam ay noonam sax, nooni xarit bi sax.
Waaw.
Bu ñëwoon ci maam Cheikh Anta, sàkkoo yërëmtaloo na Ngalandu defoon, dina leen defal loo xamante ne nii moo ëpp lam defal Ngalandu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Da ko bëgg a firndeel ni ko rek.
Wallaahi.
Maanaam bind la ci moom.
Waaw.
Nekkul ni day parparloo wala day kii kii.
Waaw.
Tabaarkalla. Masha Allah.
Mu daal ne ci lisaanul xaq, nga xam ne Yàlla ay wax. Mu ne ko xamuma ci moom diiru ba ma ko bindee ba léegi si lu dul aw yiw, lu dul ak sell, lu dul ak baax. Kon nag faskur lii, yow Cheikh Anta, sant ma ci muñ, ci li nga xam ne moom la ñu wax ci yow.
Shukru ni'am.
Ci sukru ni'mati. Te nga xam ne lépp lu ñu wax ci yow rek te demewul ni mu war a demee, man Yàlla ka ko wax génn naa ci moom, joteetuma ak ñoom moom dara, ndax foo ne rek maa ngi fi sa wet, man mi la bind. Fa inni maa sabirin. Muñ googu ma la ko muñ loo nag, dangay xam ne man maa ngi ànd ak way muñi. Wala najziyanna alladina sabaru bima amilu wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yamaluun. Di seere yoo xam ne yi daal bari na bare boo xam ne kii rafet rafet boo xam ne ku toll ni jëmmi Sëñ Mbàkke Buso di ko seere ci Maam Seex Anta moom yi di kenn ci borom Tuubaa.
Daa mel ni tamit am na lu seen ànd ci aj gaag yu mel noonu loolu ak nam ko dikkee woon ak la ci Sëñ Fallu wax ak yu mel noonu.
Mbirum aj googu, Sëñ Mbàkke Buso daa bind wax ne xawma ci sëñ bi mébéti àdduna yum fi bàyyi yoo xam ne jotu koo def lu dul yet jumaa ji nga xam ne Yàlla may na ko ko. Ba muy wax ak njabootam gi mu doon waxal, tana leen sama jumaa ji na ngeen ko tabax ba mel ni mu war a mel, ndax Yàlla won na ma ni muy mel. Bu ma sooboon ma génne ceeb yi won leen ko, waaye nag dem xam naa ne gëm ngeen li ma wax rek. Loolu jarul génne. Jumaa jooji nag sëñ bi naal na ko ba wax ko, ba sant ko ay doomam yi mu ko sant, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadilu ak ñañ àndal. Sëñ Saliou mi ci boppam man moom wax ne ma ba sëñ bi wax ak ñoom loolu, maa ngi fi, maa ngi toog, damay lu tuuti bañ jàpp ne li ñuy wax xawma ko mbaa jàpp ma ko. Moom ko wax. Nee na sëñ Mbàkke Buso moom ba mu wax ak ñoom bàggal, daf ko ne Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nag jubale xibla te bu àggee nga jiite ko, nga di ko jiite. Loolu ay riwaaya yoo xam ne moom lu wér lu sax la. Benn mébét baa ngoog muy jumaa ji. La ca topp mooy dem Màkka. Niseroon na ko, naal ko, wax ko. Am na sax ay kilifa yu mag yoo xam ne waxoon naa ñoom ci ne bu ne leen bu may dem Màkka nooy ànd. Sëñ Mbàkke Buso mi ca la bokk, ndax wax nañ ne bañ demee ba ca barabu Yonent bi, bokk na ci la ko Sëñ Tuubaa waxoon.
Buñ demee ba foofa, danaa fa jàng xasida sangam. Bañ demee ba àgg fa ba toog, Sëñ Fallu mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon, yëkkati xasida bi. Sëñ Mbàkke daanu, daanu. Mun na ko yaay Sëñ Tuubaa, nii la ma ko waxee woon.
Te moom sax xamee wuñ ko woon ay daanu yooyu, waaye keroog moom.
Dafa daanu keroog.
Keroog daanu na, ndeysaan.
Loolu di aj gi. Sëñ Maam Cheikh Anta mi ñuy waxtaane, ànd ak Sëñ Fallu ak Sëñ Mbàkke, ñoo ko mottali yéene jooja.
Ak ñeneen ñoo xam ne.
Ak ñeneen seeni njaboot ñoom itam. Ba ko ñetteel mooy madrasatun takunu rihlatu, nu ko Sëñ Mbàkke waxe, na ko Sëñ Mbàkke waxe, mooy daara joo xam ne ji biir Sénégal dama ko jël, bitib Sénégal dañ fay jógee dikk di ko di fi xam lu si. Nga xam ne waajaloon na ko ay téere.
Waaw, jënd nay téere yoo xam ne ci moom.
yoo xam ne Ngoog yu bare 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 bare. Bi mu fi jógee nag, fa mu ko tegale woon, nee ñu mooy teen bii ci teenu Sëñ Abdu Xaadir bi. Te téere ya dafa nekk ba maxe fa, ba dafa aw doñ, ñu dikk duppi ko ab teen.
Téere yu gànjaru la, ndax gis naa Laa tujadu inda xayrihi.
yu gànjaru. Mu ngoog, wax na ko fii, damaa gisu tolluwaay ba mën koo jàng sax waaye.
Wutal na ko téere yoo xam ne laa tujadu
inda xayrihi, mu ngoog.
Foofu de xanaa dama ci mën a laajaat rek. Ci ànd tamit. Daa mel ni ci wàllu xam-xam, daana moolal sëñ bi lu baree bari ay téere yoo xamante ne nii, moom ci ay nafaxaat googu nga xam ne moom la ko sëñ bi digaloon, tisaare na lu baree bari ci wàllu xam-xam.
Téere bu ñuy mool moo koy yóbbu foofu mool ko. Yu bari la. Ba ci Masaalikul Jinaan bi moo ko njëkk a moole Tunis xaw ma Misra daal. La ca topp ci ba bu ñetteel boobu mooy daara ji. Daara jooju nag moom wax na ci biir wax ji, dama gisul fu mu toll, mu waxal ko boppam. Daal di ne boo naalee dem Makka te defa goo ko, naal jumaa te tabaxa goo ko, doo mën a wax ci daara dara, ndax daara daa topp yaar, ndax daara day topp jumaa. Moo waral Sëñ Tuubaa daraam du asar. Biñ dikkee ba ci Sëñ Abdu Lahat, moo daal di dagg foofu yi nga xam ne mooy université bi, mool ko, miir ko mu àgg. Mu daara ji Sëñ Tuubaa doon naala ngoogu, Ka ko war a tabax dana ñëw.
bàyyi ko. Loolu la waxoon Sëñ Abdu Lahat.
Waaw, loolu Sëñ Abdu Lahat waxoon.
Waaw, lii di jaaxaan.
Bi mu agsee si Muntaxa, na ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, moo ko daal di song, liggéey ko ba mel ni mu mel. Te it taxawagut, day yokk di dem.
Incha Allah.
Ndax fu ci benn étage mën naa dem ba doon ñett ba ñeent jëm ci kaw.
Kon xam naa ci tënk rek dañoo bëgg ngir waxtu wi. Nafaxa bi nga xam ne moom mooy dépense bi nga xam ne moom mooy mbiram rek, daa feeñ na ci aj gi, feeñ ci téere Sëñ Tuubaa yi, feeñ ci lépp rek, feeñ ci kilifa yu baree bari. Yaakaar naa sax maanaam Sëñ Mbàkke seedeel na ko lu mel noonu, ni moom gisuma ku dàq jëriñ mbindeef ci jëmm ji. Waaw, bi mu nelawee noonu. Te Sëñ Mbàkke ni moo ko taxawee ci wàllu miraas, miraas ko, waaw.
Dañoo wax ne Sëñ Fall daf ne woon maa garanti ruu yi, bu ñuy dem ba ba ñuy dikk, kenn du wopp, kenn du faatu. Sëñ Fall la ko garanti. Maam Cheikh Anta ne bi ñuy jógee fii ba ñuy dellu si, lu fi lu ñu warlu te soxla ko, maa koy def.
Ci wàllu dépense.
Waaw, maa koy def. Sëñ Mbàkke bu santaat ne moom itam lu ñu fi soxla luy ñuul, nañ ma ko laaj, naa ko wax. Ay gu doy waar a ngoogu. Waaw.
Xam nga aj gi, ñoom te la baax ñu bari dañ koy laaj, ñoom boobu ajaguñ ajug islaam. Te bu fekkee da ngeen ne Sëñ Tuubaa lañ doon ajal, loolu ci wàllu fiq sëñ bi xam na li may wax, loolu day xaw a yéeme. Waaye Sëñ Mbàkke leeral na loolu, wane na ni ñoom bi ñuy dem dañoo xam ne bëgg-bëgg sëñ bi amoon na ca ginnaaw ak njabootam a ngi ci, Yéene ji maanaam Yàlla mën naa royaatal ba àgg ca sëñ bi. Loolu lu jar a leeral la, lu jar a leeral la, loo xam ni mel na ni sëñ Mbàkke bi li moom leeral na ko, leeral na cause bi tax, sabab bi taxoon njabootu sëñ bi ànd ci aj gi, ndax dañuy doom ju baax maanaam bu defee ak mbaax day royaatal ba àgg ca waajur wa. Loolu la sëñ Mbàkke wax ci aj gi. Xam naa kon daal ci kàddu yu mujj yi rek looy dénk njaboot gi ci jikko yu rafet yi nga xamante ni maam Cheikh Anta làmboo woon na ko ca Sëriñ Tuuba, ca sëñ Mbàkke bu seereel ko ko. Yaakaar naa mas tënkoon nañ ko ci tomb yi rek, mooy juróomi tomb yi nga xam ni mooy dënd bu mucc lool ci ay ayib, ak xol bu rafet, ak ñàkk maanaam jàppal kenn dara, ak dépensé, ak jariñ ñëpp. Waaye ci biir loolu te sëñ Mbàkke tamit laabire na ko ay laabire ni kon na nga sax ci sant ak muñ, te xam nga ni Yàlla àtte na la ak say noonu, te nga na nga taxawal jaamu Yàlla sa biir kër, te wakiilu ci Yàlla, te xam ne li des moom bàyyi ko sama loxo man Yàlla. Kon xam naa loo ñuy dénk rek ñu njaboot gi mën na jariñoo.
Ñëw Seex Anta te sëñ Mbàkke Buso wax ko ci, nee ñu dafa wax ne ku ma njëkk a wax ne Cheikh Anta ñibbisi na, maa la warul àjjana, maa la warul àjjana. Wax nañ sax ka nga xam ne moo jëkk dikk wax ko ko. Man daa bari fàtte, waaye waxoon nañ ma lépp. Ngoog moo dikk ne ko sa waaji de ñëw na, ñibbisi na. Ba ma ko déggee nag laa daw ñëw ngir wax la ko, ndax dama dégg ñu ne nee nga woon ku ma ko njëkk a wax maa la warul àjjana. Mu ne ko maa ko waxoon te naa ko def.
Dinaa ko def. Ndeysaan.
Loolu rek doy na sëkk.
Loolu doy na sëkk ci ak cofeel ak bëgg.
waaw, Ak bëgg.
Ak bëgg.
Waaw.
Sëñ Mbàkke ni mu xamee diine, ni mu xamee fiq ak fi mu toll ci ragal Yàlla, ku ko jaral mu wax lu mel noonu.
Ngoog.
Kon loolu rek baat, benn baat boobu rek doy na sëkk. Kon daal xam naa lii mooy waar wi, ndax loolu moo boole woon Sëriñ Mbàkke ak Maam Cheikh Anta. Te kon leen ci soññ bu baax a baax, leen ci gërëm tamit ci jéego yu rafet yi ngeen def ci waajtaayu xëy na màggal geeg yu mel noonu. Yu mel nii day jar di fàttali, ndax njaboot gi mën cee royee bu baax a baax a baax. Ñu sant suñu kilifa gi, Sëriñ Mamoun Bousso, ci kàddu yu rafet yi ak ci xissa yu am solo yi ñu andil, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tawfiix ak barke ak gudd fan ak wér, mu jaay Xaadim Rasul.
Sëñ Abo it, sama waajur, dégg naa dafa amoon ne boo xam ne bu Sëñ Modou Mamoun dikkee fa la koy dalal. Bu fa, wax nañ ne bu fa sama baay masee ñëw, masaa ñëw, te néeg boobee la koy dalal, ñoom ñaar ñu bokk fa ne. Seenu jaxasoo dem ba mel noonu yi nga xam ne àgg nañ fu kawe. Xam naa boo demee loola moo indi tur yi. Maa ngi fii di Modou Mamoun, sëñ Abo ngi fee di sëñ Mbàkke Buso. Waaw, nga waaw. Waaw. Sëñ Modou Mamoun moom it nag ay baax baaxam mënees na cee lim lu bari. Waaye mënees na cee jël benn képp rek mottale ko waxtaane. Nee ñu néeg bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa defaroon ba mu àgg, mu def ko magasin bi nga xam ne ci la ñuy jëlee xewal yi di ko joxe. Kuñ masaa war a jox xewal, caabi néeg boobu Sëñ Modou Mamoun la ko jox moom, mu yor ko. Luñ fa war a génne mooy dem ubbi, ñu jël ko, mu tëjaat. Am yoon woo xam ne xam nga Sëñ Modou Mamoun Moodu Seex lañ ko daa wax. Dégg naa bi ko sëñ bi joxee ndigal ca néeg ba, am lu war a dindi di ko joxe. Bu ne bërit rek daanu, bu ne bërit daanu ba mu ñetti yoon. Ci koo xam ne yaa yor magasin bi, ci la xewal yëpp ne. Fekk ñu daa ko wax Moodu Seex, mu ne déedéet, Muhammadul Maamun. Moodu Maamun jooju Sëñ Tuubaa ko ko tudde. Waaw, am nga andi na ci néeg yi, dégg naa yére ataay yoo xam ne dafa digg teg ko fa. Daal ne ko amul bàkkaar na ko xëy wan nañ ginnaaw dem.
Ñuy xoolante ba mu am diir, sëñ bi ñëw, jëfandikoo ngeen ko. Ñu ne naa nun ko dañoo xaw a jaaxle ndax ñu ne na ko amul bakkaar na ko xëy. Mu ne xanaa mu du am néew fi. Liñ ci mën a wax bari na. Waaw. Waaw, yiñ ci dégg te doyloo ko bu mën koo nettali. Tabaarakallah, bari na lool.
لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.